Nekkoon Ndaayaan yu bëggoon Boy Niang xam leen.
Ndayaan mooy restaurant bi.
Mooy fas sutu Ndaayaan bi may toog, mooy fa la mbëri, fa la Eumeu Sène njëkk a ñëw.
Ok. Tali bu mag.
Tali bu mag.
Ok.
Fa la Eumeu Sène njëkk a ñëw 2007, fa laa indi Ama Baldé, ñu ne ma bul ñu forcer sa boy bi.
Loolu waa Ndayaan ñoo ko wax te Ndayaan Pikine la dëkk.
2007, non, waa ñaar ñooñu.
Ok.
Dégg nga? Jour boobu noonu may Eumeu Sène di jëli ji roi des arènes, maa ngi fa takkoon ci poto bi benn photo cadre Eumeu Sène trait bi. Jour boobu noonu maa ngi fay takk, nekk fa ba 3 heures du matin. Ñooñu tey jege mbër yi, kenn jàppalewu ma ci takk. Su Eumeu Sène amee combat, may dugg ci autorité yi wala Boy Niang, du ñoom ñooy ñëw ne leen ñun ñoo leen jàppale nii. Amul kenn koo xamante ne muy mbëru Pikine yi koo xamante ne am nga bés ma ne ko supporters yi dañoo soxla bii, maa koy lijjanti ji ñëw jox supporters yi. Man mii. Barki Yàlla ba Pokola ba ñoom ñëpp. Dama ne la ñii ñëw ci ñoom fan yi, ñii ñëw ci ñoom tey. Fan yi tey ñoom ñoo ñu indil problème yi.
Waaw.
Parce que tey Boy Niang mënul dem di bëre open press. Premier face à face am ak Modou Lo. Boy Niang man la yóbbu. Ma si drainte ak Modou Lo, Modou Lo naan ma kaay ma uuf la.
Ndeysaan.
Deux waaw, deuxième face à face, deuxième face à face moom Modou Lo, man ñu écarté ma. Benn jëmm ñëw jël micro kër Boy Niang naan Boy Niang kenn du ko saraxe. Kan mooy saraxe Boy Niang?
Dafa am ko doon wax ci waa Boy Niang yi.
Waaw, loolu nag daf ñoo metti trop. Du waa Boy Niang, du waa Boy Niang, kenn xameewu ko ci làmb. Yooyu noonu baaxul.
Mais Pikine la dëkk.
Man dama ne la lu ñaaw sax bu ma ko gisee ma war ko wax, dama ciy dëgg sama tànk ci biir Pikine, sama rakk yi. Billaahi wal kitaabi, man damay ñëw Ama Baldé tooñ, ñeme naa taxaw ne Ama Baldé ñu tooñ ko, ñeme naa taxaw ne Ama Baldé non. Comme exemple mu tooñ Eumeu Sène, dama ne ko non, Ama yaa tooñ, pour lépp nu mu defaroo.
Non, man pour man mbër yi amuñu problème Pikine.
Waaw.
Muy Ama Baldé, muy Eumeu Sène, muy Boy Niang, muy Sokh, ñoom amuñu problème seen biir. Mais ku si nekk nee naa la dafa am mafia boo xamante ni mooy nekk sa ginnaaw, boo xamante ni tey ku si nekk da ngay jéem a ñoddi sa mbër naan kii la, kii la. Maanaam ba si tamit mbër yi seen psychologique tamit pour man war na mën a dépasser foofu. Pape Sarr, li nga liggéey biir Pikine yëpp laa lay wax.
Ah.
Warul naax saay.
Waaw, waroo koo bàyyi mu jàll parce que
Waroo ko bàyyi mu jàll.
Non na
Xoolal, même bu dee yaa ngi sa liggéey, même bu dee
da nga liggéey de.
waaw.
da ngaa nekk sa liggéey tamit, loolu warul nekk loo xam ne luy naax saay la. Yow tey am na loo xamante ni yow da nga ci war a dox wax ci ba ñëpp xam ni kat lii Pape Sarr def na ko. Après léegi li lu si mënti xew ñu xam ni la. Tey boo demoon tey jii kër Eumeu Sène, jëli ji Eumeu Sène, jëli ji Baboy, Pape Sarr, Pikine dinañ la gën a jox bopp.
Waaw.
Jëli ji Ama Baldé, jëli ji Boy Niang, jëli ji Sokh, dajalee sa rakk yëpp, woote benn réunion boo xam ni journaliste yëpp ay ñëw teew.
Non. Waaw.
Nga woo mbër yëpp ñu ñëw teew, nga leen kat dañoo bëgg Pikine ñëpp nekk benn, ku ci nekk loo guuxal sa morom génnee ko nga teg ko. Pour man tey ji jàmm dina am.
Xam nga tey Eumeu Sène da doon jëli ji roi des arènes, maa nekk ci kaw rans bi. Boy Niang mu ngi ci, Ama Baldé mu ngi ci, Sokh mu ngi ci, Mame Balla noo rek.
Ama Baldé mi ngi si fi la ma fekk.
Loolu man maa ko lijjanti. Génne leen ñoom ñëpp, woo leen téléphone. Yaa ngi may dégg? Mais dafa am ñoo xamante ne ñu ngi jege ci mbër yu mag yi. Yenn saa yi ñu génn naan Pape Sarr am na koo xam ne man lay gaaruwaale te ci mbër bu mag la nekk, fa la ma fekk.
Ca Pikine la ne.
Si Pikine la nekk.
Ok.
Ñu ñëw nañu defaraat communication. Lan moo tax communication Pathé Baldé duñ ko wax? Parce que day noqe.
Pathé Baldé.
Waaw.
Te yow bokkoo ci ñuy dóore.
Non, dama ne si.
Waaw.
Ñoom xam nañu.
Waaw.
Lan moo tax ñoom bi ñu musaana wax mbër bi, ñoom ñu may envoyé lien bi pour ma tontul mbër bi? Ban communication? Soo amee lu la metti da nga koy génnee wax ko. Soo toppee mbër bi di ko jàppale, di ko jàppale, di sonn ci moom. Yaa ngi may jéggi, mu jékki-jékki ay ñoo xamante ne kenn xamu leen, ay inconnus ñëw foofu di yàq sa diggante ak moom. Te man mbër yi du ay lamb la, lamb laa leen xamee, du lamb. Non, non, sekkuñu lamb.
Waaw, mais Pape Sarr.
Samay ñii samay doom lañu, ñii sumay rakk lañu. Mais dama gis kenn koo xam ne ci encadrement mbër bu mag boobu la nekk. Dégg nga? Tey ñi fa jëlee ñi ko jege ñëpp, moom ci la bokk. Man génneewu ma ko si.
Te boobu ba léegi mi ngi Pikine nii.
Non, waaw, man génneewu ma ko si daal. Parce que loolu non, mënuma sax wax. Barki Yàlla, mbër bi kenn doowu ko laal, mu tooñ mu ñàkk tooñ. Billaahi wal kitaabi. Man tamit am naa ful la boo xamante ne dama lu ma def supprimer numéro am.
Non, man moom wax dëgg Yàlla.
Après yenn saa yi sax damay jël sama téléphone, maa koy tey def ko sama téléphone yii mu doon wax ci man, baax yi ma doon wax ci man, dama koy vaar. Parce que tey munoo chaque instant ngay communiquer ci Pape Sarr, li muy sonn ci man, li muy sonn ci man. Suba benn nit ñëw foofu, nga ñëw bugg jël ay musiba yëpp teg ko ci Pape Sarr, te Pape Sarr musul màcc sa tàngal. Du dëgg. Du tabaski bu jot boo xamante ne da xaaral ma def geste sax yóbbul yaay Pape Sarr xaru tabaski bi.
Loolu mbër mosu la ko defal Pikine.
Ama Baldé.
Moo la ko mos a defal.
Waaw.
Kañ la woon?
Mooy sama combat bi, mu yëkkati 1 million may ma ko.
Yii may taxawal nii, waaw.
Moom Ama Baldé.
Moom la ma jàppale.
Mais à part Ama Baldé amul kenn ku yëkkati xaalisam jox la.
Non, gisuma ko. Gisuma ko. Si am na ñu koy def, ma damay dem kër Eumeu Sène, mu ne ma paas mu ngi nii, mu jox ma. Waaw, damay def ay ndogu mu ñëw. Su ma ñëwee, su ñëwee ci samay ndogu, man maay génnee sama poos bu ñëw séddale sama gaale ne Eumeu Sène moo ko joxe, bu joxee bu joxewul. Du dëgg. Tabaski day jot, suma waa kër yi jéppi ma, ma ñaw trois pièces jasneer pour sama doom, ne mbër bii moo ko ñawal sama doom. Loolu yëpp defal naa ko mbër. Billaahi wal kitaabi, maay jël sama xaalis ñaw trois pièces jasneer won présenté ko sama yaay, ne ko mbër bii moo ko ñawal seex, te wëñ jënd ko.
Ndeysaan.
Léegi soo demee yu mel noonu yëpp nga koy dund, di ko dund, di ko dund biir Pikine, nga gis ñoo xam ne ay inconnu yoo xamante ne sama waa ji kenn musu leen xamee si, mais ñu ñëw jege mbër bi, mbër bi jox leen bopp, ñu commencé di wax, ñu leen di dëkk micro. Da ngay dégg leen di man damay da ngay gis nit mu jege mbër, ñu koy dëkk micro, damay xam ne kii foo la, li muy wax gëm ko. Li muy wax, man damaa bëgg chaque jour man su ma yëree micro di ko wax ci Pikine, dama koy gëm. Billaahi wal kitaabi.
Waaw.
Suñu amee bés du ma lekk, du ma naan. Commentaire yi man la ñuy saaga. Sama waa gàlle, tant que combat bi jeexul du ñu am jàmm. Billaahi wal kitaab, mbëri dañ koy communiquer. Pape Sarr bu amee, bu ma amee combat, day mel ni li muy daj sax sama rakk yu ma bokkal ndey ak baay duñ ko daj. Ñoom dañ koy wax ba pare. Léegi ñu wëlbatiku, xam nga, dem ba nga xamante ne ñoom ñu ngi dem pour pare. Ñu ngi commencé def affaire. Day jot nag nga nekk ci sa bopp.
Waaw, mais inconnu yooyu di la jaxasee ak mbër yu mag yooyu noonu.
Non, loolu faj naa ko.
Est-ce que nekkul mbër yu mag yi ñoom ñooy?
Non, loolu man lijjanti naa ko. Loolu man lijjantil naa ko sama bopp man. Ba sax temps yee am na lu fa xew.
Muy lan?
Mooy tali bu mag, Pathé Balde si boppam moo fa ñëw. Du dëgg. Parce que soo xoolee ci biir combat Boy Niang bi ak Ama Baldé beeg yooyu noonu, dafa am benn audio bu filtré wu di ci wax ay wax yoo xamante ne sama waay wax yu téléphone la bu ñu appel Italie, ñu jël ko dagg ko def ko genre audio. Loolu rek mënoon na tas Pikine.
Audio vidéo yi quoi.
Da appel la.
Waaw.
Appel, moytu leen diw parce que dafa yor diw pour sotti ko mbër bii, mbër bii da koo jox lii pour mu sotti ko diw.
Pour jaxase ñaari mbër yu nekk Pikine.
Très bien.
Muy Ama Baldé ak Boy Niang.
Voilà. Billahi, ñun bi ba Boy Niang daanoo, ñun lekkuñu naanuñu. Yooyu noonu yaa ngi may dégg sax, ñu koy rof ci nopp mbër yi, ñoom ñu koy gëm. Ñun dañ ñoo yàgg tegal xaalis pour ñu jaay mbër.
Yéen.
Waaw, léegi man exemple rek laay wax benn ci Pikine.
Waaw.
Suñ ma joxoon 100 millions pour ma jaay Ama Baldé wala Boy Niang, 100 millions ñu teg ko ci table bi jox ma ko, ma lekk ko, day lew, day dagan.
Nu muy dagane?
Day dagan parce que li ma fi def la. Billaahi wal kitaabi, daf may lew. Bu ma Rëg-rëg joxoon 200 millions pour ma jaay Ama daanu wala Boy Niang, ma lekk ko, day rees. Billaahi, daf may day dagan. Lu leer laa lay wax ci Pikine. Loolu rek laay wax mbër yi fii, mbëru Pikine yi. Suñ ma joxoon ay millions, li may wax nii si soq mun na ma seede. Man toog naa soq nit woo ma, ma def ko mais libre, soxla tuba yu mbër.
Tuba yu mbër.
Tuba yu mbër ak xaalis bu weex tàll. Li may wax nii si télé laay waxee, soq mu ngi may dégg.
Tuba yu Mbëru kan?
Yàgg na.
Pikine wala?
Mbëru Pikine bu mag, 10 million ma rejeté ko. Est-ce que xam nga li ma wax? Dama jaar fii def fi loo xamante ne laa wax nit du ko fi def, nit du ko fi def fii Pikine. Billaay, li ma la wax nii yàggul na, si Valdo la mujjee. Da ngay dama laaji Valdo.
Valdo combat bi passé.
Valdo combat bi passé, ñëw naa dugal ko fu ne ñu jàppale ko. Daf may, billaay, mu nekk ku baax, day yëkkati xaalis jox ma. Pape Sarr am lii, reeree ko, ma sànni ko ko.
Ndeysaan.
Billaahi wal kitaabi. Léegi nga mujjee jaar ak ñoom boobu yëpp, nga mujjee léegi nga ni nangu ay nit ñoo xamante ne duñ la yóbbu ci autorité bu la may 100 francs. Lu doon ñëw diw nee na dégg nga kii li mu wax lii, yooyu noonu defarul Pikine. Dafa jot nag ma nekk ci sama boppu, dégg nga, di xaar sama doom yi, ñoom Pokola, ñoom Babacar ak ñoom Prince ak yooyu noonu, ñoom bàcc ñi nga xamante ne tey xam naa ne ñii dañ maa yéenee jàmm.
Waaw.
Ma bàyyi seen bés ma ñëw taxaw si.
Mais léegi boo yooyu nag duñ dem ba mbër yu mag yi ni ñu nekkee nii ak yow Ñu nekk
Yàlla ñoom gis nañu. Non, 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 loolu du am.
Mbëri boo yii nii.
Non, non, loolu du am parce que ñoom gis nañu li xew Pikine. Ñoom ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax, ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax. Suñu mag yi nekk fii di communiquer jege mbër yi, seet ay toj-toj rek la ñuy wax.
Mag yan la?
Bëri na magu Pikine yi dañoo war a di ñoom wax ci micro jigu leen, dañ ko war a bàyyi teg ne non.
Muy pa comme li Paate Balde di wax wala Jules Balde, Jules Balde ko wala Paate Balde.
Non, dama ne la Paate rek wax na, Paate rek wax na.
Magi Pikine ñoo yàq Pikine.
Keroog bi Paate amee ñëwee fi ma doon toog la ñëw taxaw wax li muy ki doon wax loolu wax ju ñaaw jaxase bu kooku la fa waroon a fekk. Parce que tey lépp lu ñu dal ci Pikine ñoom ñaar ñooñu la, ay ñaari nit lañu, ñett. Di dem kër Boy Niang, dem kër Ama, dem kër Eumeu Sène di wax di jaxase. Loolu defarul Pikine. Nañu xool ni jàmbaar di def, Parcelle di def, nu ñu booloowee. Suñ koy def xool leen ñoom ni ñuy def, mbër du ñu daan.
Waaw. Kon kay day firndeel ni booloo amu fa. Kon ko yaa ngi leen di wax ni kon day firndeel ni booloo amu fa Pape.
Non ah non, dama ne la, non waxuma booloo def, dama ne la ku ci nekk fi mu toll nii yaa ngi sa rukk.
Waaw.
Dama ne la booloo di entraîner comme Parcelle musul am Pikine, loolu musul am Pikine.
Mais même bu dul entraîné sax xanaa ngeen ñëw ci open press yi, combat yi.
Ah open press benn mbër musu ko tardé. Benn mbër Ama Baldé Boy Niang ngi nii bu muy daan Dolf, Ama njëkk ci kawam stade Iba Mar ci gazon ba, maa indi Ama moom njëkk ci kawam. Dégg nga, en premier mbappatu Ama Baldé bay laa sama rakk moo ko tëgg fi ñu may jëlee nii, fii la mbappat bi nekkoon, fii di Sarak Vision nekk, fii lañ ko organisé woon.
Waaw. Kon fii géewul làmb la woon.
Géewu làmb la woon. Mbay Diouf bu Faas bu kii Bawol moo ko arbitré. Dégg nga, Sa Thiès géewal naa ko fii marché Savanel. Ñun dañ doon bëre suñu biir, ñun mbëru Pikine yi dañ doon entraîné géeju Bulma Pikine boobu. Ñoom Balla Beye laa gis man, Jules Balde, ñooñu noonu laa mus a gis. Mais musuma gis diw ak diw di jàppante di contact, man musuma ko gis. Xanaa ñu bàyyi ba ay 3 heures du matin wootante dem, mais li ma gis laa la wax, musuma ko gis.
Mais dernier moment yi kenn ñëw ci open press ah.
Kooka la.
Xanaa mel ni Eumeu Sène moo ñëw ci open press su Ama Baldé yaakaar naa.
Ama Baldé ak Boy Niang.
Waaw.
Waaw, mais Boy Niang ak Ama Baldé yëpp kenn demu ci open press su morom ma, kenn demu ci sama làmb morom ma.
Ah loolu xaw ma, loolu xaw ma. Waaw, loolu ñoom seen biir la quoi, loolu moom wax dëgg Yàlla xaw ma ci dara.
Waaw, mais Pape magu Pikine nga da nga caa war a,
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla xaw ma ci dara, loolu xaw ma ci dara.
mais dañ cee war a taxaw yow.
Voilà, non, waaw, mun naa.
Loolu waaw, pour loolu am.
Non, fi mu toll nii xam nga fan laay war a taxaw, sama la 20 bii, bàyyi maag sama la 20 bii ma taxaw ci rek.
Wa
Ñoom ñëpp ñu génn ñëw jàppale ma, ñu ñëw jàppale ma, taxaw ma.
combat bi moom dañ ci jàpp.
Waaw, na ci ñëpp ñëw jàpp.
Combat bi moom ñëpp a ciy jàpp. Site internet yeeg parce que le 20 moom suñu bés la.
Waaw, na ci ñëpp ñëw jàpp. Waay, na ci ñëpp jàpp.
Waaye nag Pikine nag la ñuy waxtaane fi mu ne. Waaw.
Waaw, non, na ci ñëpp ñëw jàpp parce que ñëpp gisoon nañu sama diggante ak Baboy.
Ndax
Tey xëy na bu parrain bee ñëwul moom laay tuddee grand combat bi parce que dama ko ci war a décorer Baboy. Kon xam nga ne man maa ngi bëgg am ak ñëpp jàmm. Baboy police sax dem nañ fa ma ak moom.
waaw, seex ngeen lu ne.
Lu nekk jàppale naa ko, lu nekk moom it jàppale na ma ci lu ne. Combat am du ma lekk du ma naan, yëkkati sama alal di ko ci def. Mais dafa jot mu am lu mu liggéey fii Pikine, ma war ko ci décorer sama jour, sama bés bi. Parce que dama amoon ay problème yoo xam ne maag waxaa bi ci la moo fa njëkk, mu boole lu ko neex ak lu ko naqari yépp mu teg ne la ñëw taxaw ma ba Yàlla génne ma. Du dëgg, mu def ci loo xamante ne benn mbëru Pikine defu ko fi. Loolu laa wax, nañu ñëw def xool ni Ama Baldé def. Moom kat wax dëgg Yàlla sama dëgg rek laay wax, loxoom ñëw na pour taxaw ma, ñoom ñëpp laay wax ñu ñëw jàppale ma. Waaw, ba France la toll yónnee ma xaalis bu bari pour jàppale ma ci sama bés bi.
Am nañ appel ci ligne bi. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bàyyi na ngeen jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Tur bi naka la ak foo ñu woowee?
Ndooy Pikine.
Ndoy bu Pikine. Waaw, Ndoy ku ne xam Ndoy de ku ne xam na ko Pape Sarr.
Ci sama doomu ndey la.
Maa ngi nuyu Saara mun na.
Ndeysaan.
Ah waay, sama.